وهب لنا مكارم الأخلاق مع تعبد بلا سقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسل ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر، حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين. وهب لنا مكارم الأخلاق مع تعبد بلا سقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تناسل ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, suñu mbokku internetu Albourakh TV. Comme ñu leen ko waxee rek, màggal 2025, nee naa la sur Albourakh TV lépp lañ leen waneel, lépp lañ leen fësalal. Nee naa la doo leen ci wet benn yoon. Tout chaque jour rek dañuy wéy ci li nga xamante ne mooy actualité màggal gi. Ku gis lii nag xam ne ñi ngi fii ci digg jannatu, ci penc mi, wetu kër sëñ Saliou Thioune, sëñ Saliou Thioune bu Cheikh Béthio Thioune. Tey nag moom lañ ñëw ci li nga xamante ne mooy daral bi. Daral bi nga xamante ne yaakaar naa gis ngeen li nga xamante ne mooy jur li, gëléem yi, li nga xamante ne mooy xar yi, macha allah, ci màggal 2025 bi. Nee naa leen du ma ci wet benn yoon, dama ci ànd ak ki nga xamante ne sama frère la, tubaarikàlla macha allah, mu ràññee ko loolu, mu nekk nit koo xamante ne kenn dootu leen ko présenté, muy Lamine Samba borom Albourakh. Ma bàyyi ko mu nuyoog amee internet Albourakh TV.
Fatou Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu biir réew ak biti réew ak képp fu waay mën a nekk rek di ñu bàyyi xel, rawatina ci màggalu Touba bi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Comme ni nga ko waxee rek, bu ñu nee Touba xel yi day dem suñu maam si Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, waaye ne buñ suñu maam si Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul suñu xel day dem ci Serigne Saliou Mbacké, waaye bu ñu nee Serigne Saliou suñu xel day dem ci Serigne Cheikh Béthio Thioune, waaye bu ñu nee Cheikh Béthio Thioune suñu xel day dem ci Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ni taalibe yeeg cantaakun yëpp nañ ko topp. Comme ni nga ko waxee, ñi ngi janatu. Bu ñu nee janatu nag xam ni fii la lépp di xewee ci màggalu Touba gi, lu jëm ci wàllum kër Cheikh Béthio Thioune. Mais ala soxna Fatou Mbaye, nag yi ma gis, gileem yi ma gis, xar yi ma gis, macha allah. Kon ñi ngi jaajëfal Serigne Saliou Ndigal Thioune mi nga xam ni dëgg-dëgg nag mooy Cheikh Béthio, ndax la sëñ Mountakha waxoon dëgg-dëgg moom mooy Cheikh Béthio. Loolu moom moo waral Albourakh TV Events ci ndigalu Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ala Ndiaye ak directeur général Abou Ndour fas yéene ñëw fii ci jannatu, indil leen lépp loo xam ni daf fi dukkee lu jëm ci màggalu Touba, lu neex sëriñ bi ak lu neex sëriñ Saliou Ndigal Thioune. Dama lay bàyyi nga bàyyi suñu jëwriñ bi jël ko mu laaj ñu wan ñu ren, wax ñu ren màggal geeg nag yeeg berne yeeg teraanga yi, ndax téeméeri mën a sag màggal bu jot dañ koy taal, dina ci gën a xuus ak yow.
Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii bi nga xamante ne mooy Jannatu Mahwa. Ñi ñëw nag ci kenn ki nga xamante ni jëwriñ la moom tamit, Serigne Adramé Fall, mu nekk jëwriñ bu Serigne Saliou Thioune Ndigal. Ñi bàyyi ko ñi amal tuuti ak waxtaan ak moom, mu nekk nit koo xamante ne macha allah moo yor li nga xamante ne mooy wàllu jur gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, ñoo lay fay, di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëñ Saliou, sëñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan sëñ Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi loolu te wér. Di santaat bu baax ci tawfeex gi ñu am ba fekkee ci màggalu sëñ Tuubaa gi. Fii nga ñu fekk nag mooy boucherie bi. Mooy gétt ñi nga xam ne mooy géttu sëriñ Saliou Ndigal Thioune gi. Nga xam ne démb la nag yi ñëw. Lañ ko doon dàq. Tey dañuy noppalu ngir xontu leen. Ba ñu récupérer. Ba ñu paree séddale leen. Ci loolu ngeen di fekk nii nekk.
Jëwriñ, liggéey bi yomb na wala yombul, nekk ci jëwriñ ci kër sëñ Saliou Ndigal Thioune Cheikh Béthio? Nga ñëwal ñu ci ba xam liggéey bi yomb na ak yor li nga xamante ne moo jëm ci wàllu jur gi, est-ce que yomb na wala yombul?
Waa liggéey bi de moom yomb na. Waaye nag yombul. Mooy liggéey bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Ci la koy sant moo la koy téyel boppam. Yow mi koy def da nga koy sellal rek. Te dëppale ko ak ki la ko borom ki lim la ko santee. Kon day woyof. Waaye yombul ndax lii moom ku ci yor benn rek sa kër. Yor gi yombul, waxuma laa nga yor ci lim bu toll nii. Kon yombul. Am nañ doole waaye amuñu xel. Nga bëgg leen a yor kon moom du yomb. Waaye nag boo ko tegee ci cadre sëriñ bi, tawfeex rek nga ci def, ndax ki la ko sant Moo la koy téyel boppam. Rawatina nag ku mel ni ñun miin nañ ko. Ndax 96 ba léegi la ko sëñ bi teg sunu loxo. Ba tey jii. Te Yàlla ngi ciy suturaal ba mosuñu ci doxee lu dëppwul ak lu sëñ bi gërëmul. Kon amel nañ ci ak cant sëñ bi. Mos ñu fee toog ban ne nag bi ci gétt ga jam na diw, gaañ na diw, ñu ngi koy yóbbu hôpital wala boucher yaa ngay jamante wala ñu ngay reyante. Loolu sëñ Tuubaa teggal nañu ko. Kon dañuy santaat sëñ Tuubaa rek di ko ñaanal mu téyel ñu boppam te sàmmal suñu taalibe. Waaw.
Xayma bi lan la?
Lim yi de daaw amoon nañ 1100 ak lu topp. Ren romb nañ ko, lañ amoon daaw romb nañ ko. Boo xoolee lii xam ne ab lim la. Romb nañ lañ amoon daaw. Te xam nañ ne kilo ndawal na nga ni si daaw mi ngi jar 3500, 3700. Te fi may waxee kilo ndawal lu mu ne ma ngi ca 4000, 5000.
4000 dem si 5000.
6000 ci nag. Kon boo ko xoolee xam ne war na maam yombul. Ah, yombul.
Yombul.
Yombul nga dajale lu toll nii. Boo xooloon tey bi ci gën a ndaw, boo doon dem ci daral ba da nga ko jëndee plus de 300 000.
Dëgg la.
Waaw, kon yombul.
Yombul.
Waaw, waaye sëriñ bee ko mën. Ndax kin koy defal, moom mi la ko sant moo la koy lijjantil ba mu jag. Waaw.
Suñ doon ñëwal tey ci sa diggante ak Serigne Saliou Thioune bu Cheikh Béthio Thioune, suñ doon ñëwal tey ci sa diggante yéen ñaar lan la ba mu def la li nga xamante ne tey muy jëwriñ?
Waaw, sama digganteeg sëñ Saliou Ndigal Thioune moom day doom joo xam ne daa jaar ci yoon wi baayam jaaroon. Sama digganteeg moom loolu képp la, mooy daa jaar fi waajuram ma jaaroon. Bi may ànd ak waajuram, xale laa bu xamul lu bari, mënuma lu bari. Da wax boobu maa ngi ko fekk ci mu ànd ak waajuram, mu di ko liggéeyloo. Mu gisit waajuram ma ni ma téye woon ak kóllëre gi mu amoon ci ñun. Daan ko yabalit ci samay mbirum bopp ca jamono jooja. Moom sëñ Béthio.
Moom sëñ bi.
Kii toog sama doom la, sëñ Abdou Lahat.
Sëñ Abdoulaye.
Sëñ Saliou Thioune moo ko tudd.
Sëñ Saliou Thioune moo ko tudd.
Moo ko tudd, moom la sëñ bi yebal ci dundam mu tudd ko. Am na rakk moo ko tudd. Am na ku ko mag, maam Bousso, moom sëñ Saliou moo ko tudd. Loolu mooy suñu relation. Mooy taalibe laa, moom sama doomu sëriñ la.
Doom sëriñ.
Bàyyi nañu xel, ñu jàpp nañ ne kat sunu daalu sëriñ sax dañ ko war a fonk ci ak cadre taalibe. Mu doonoon koo xam ne bu nekkul woon xalifa gi ci saa yi jaxasoo woon nañu. Ah, am nañ jaxasoo koo xam ne jaxasoo woon nañ ko. Waaw, bi waajuram mi noppaloo it, la ma waajuram mi dénkoon moom ñëwee daf ma koo dénkaat rek.
Ñu ko dénkaat.
Ànd ko la ma ko ci lu ma ci sant ma def ko. Fu ma yem loo ma yem ca, waaye lu ma ko waxit man mu doy ko sëkk. Boo ñëwoon di wax ak moom ci mbirum nag it ma ne la wool Adra mbaa ma jox la sama numéro. Mbaa boo demee ma woo ma. Loolu mooy sama relation ak moom.
Sa relation.
May góorgóorlu nag ba li mu bëgg du ma ci wuteeg moom. Du ma ko yàqal te du ma ci doxee ak doyadi mbaa ak matal ak ñàkk solo. Waaw, noonu la demee sama diggante ak moom.
Sa diggante ak moom. Mën nga ñu fàttali lenn ci li nga xamante ne dundoo nga ko ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Béthio Thioune ba Serigne Saliou, lenn loo fàttaliku ci yéen ñaar loo leen dundoon?
Waaw, sëñ Béthio liñ dund bari na ci luñ mën a fàttaliku. Waaw, bu dee man rek.
Lan moo la ci gën a marqué ci li ngeen dund yéen ñaar, lan la?
Waaw, li ma gën a marqué ci sama digganteeg moom ak a bari, ak a bari, bari na lool. Ndax moom yërmande la ànd ak ñun. Moom daf noo doomoo ba pare, daf noo doomoo ba noppi, dañoo nekk ci moom ak taalibe ba pare mu def ñu doom, téye ñu nu raw ni mu téye ay doomam. Daan yegg ak ñun foo xam ne it bariw néew na mu du ko yegg ak taalibe. Te loolu bu amee ci cadre benn rek lañ ko mën a teg mu tegu, mooy cadre kóolute goo xam ne da ko am ci ñun. Loolu nag ak cant la ñu jural. Tey su ma fàttalikoo bari na, Waaye mën naa cee jël benn bu yem. Tamu ko daan waxal boppam.
Moom Cheikh Béthio.
Waaw. Mooy Adra de, boo nee Adra mën la ko am fulla la. Boo nee Adra mën la ko am fit la. Te loolu fulla googu ak fit gi xëy na ci liggéey bi rek, ci liggéey bi rek la. Mooy ak taalibe. Mooy bu ma dénkee, bu ma waxee ba pare, li ma wax sama diggante ak moom la. Li ma sant loolu laa koy defal. Bu keneen ñëwoon ak ñoo mën a toll, loolu moo sant doo ci mën a soppi dara. Te it du ma la ñàkk teggin, du ma la ñàkk kersa. Ah, ba ca desit bokk na ci lii ñu dégg ñu di ko wax tey. Nit dana jógee màggal Touba gi ñëw Touba màggal si. Li ko fi indi leen rek la problème am mooy bëgg maa gis man. Ndax dégg nañu naan Adra nañ ko puuj paaj, nañ ko nangam yooyu Cheikh bi wax.
Ana Adra nañ ko lan?
Nañ ko puuj paaj, ñaata naka fi des, ñu wax ko la ca des mooy nañ ko puuj paaj.
Nañ ko puuj paaj.
Këlawti kooko. Xam nga bu ne 18 nag te mu nekk nag yi gën a rëy ci nag ya, mooy nañ ko puuj paaj.
Nañ ko puuj.
War na loo xam ne sëñ Béthio mi amul morom.
Wala tax nañ ko puuj paaj bi?
Waaw, nag moom yi moom xam nga sëñ Béthio moom daa yor feem bi boppam.
Ndeysaan.
Mooy sëñ Tuubaa du jox kër, du jox cër.
Ndeysaan.
Ku bët ba pat, loxo ba dagg, tànk yi metti muy soox, ku ñaaw, ku amul fulla, ku ñàkk teggin, déedéet. Sëñ Tuubaa buy def ci yow ab cër, jëmm ju ko mat lay doon, du doon jëmm ju xeebu. Sëñ Béthio dafa doon koo xam ne dafa xorom. Waaw, te xoromu googu yëpp ba pare nag diis kan, ba pare ragal. Ñun ñi ngay gis muy taalibe sëñ Béthio, maanaam taalibe sëñ Béthio ñëpp a ragal sëñ Béthio ba ci njabootu boppam, amul kenn ku ñeme sëñ bi. Kum ci ne daanaka sa àddina bëgg a tukki. Ba pare nag sëñ bi defoon ci moom loo xam ne muy xorom. Waaw, ndax nit ñi boo leen bëggee dimbali da leen fekk si ñu mel. Waaye boo amee benn melokaan bi wëlbati ko waat bëgg leen a dimbali mënut a ne, mënoo xeex ak koo jegewul. Moom nag daa jàppoon ne ñun Serigne Saliou moo ñu boole ak moom. Ci boole gi ñu Serigne Saliou Mbacke boole ak moom, moom moo ñu war a toppatoo ba bu ëllëgee ci kanamu Serigne Saliou bu geesoo seen moom mu toog ci wetam.
Macha Allah.
Moom jàpp na ne fi mu li mu gëm mooy ku ko Serigne Saliou Mbacke boole rek, jàpp na ne bu ëllëgee Serigne Saliou Mbacke dana kooku dana présenté, dana ko présenté ci kanamu Serigne Saliou. Ndax moo ñu yàgg a wax ne kat ñun bu ëllëgee diguma leen àjjana, diguma leen safara. Li ma leen dig mooy sama sang bi Serigne Saliou. Kii de xam naa mooy kan, xam naa li mu doon, te bu ëllëgee fa muy nekk. Waaye maa ngi leen assuré ne yéen bu ëllëgee moom Serigne Saliou mii fi muy nekk foofu ngeen nekk ak moom.
Fu ngeen nekk ak moom.
Doy nañu sëkk. Loolu doy nañu sëkk. Ah, cheikh bi daal mi ngi noonu daal.
Cheikh bi daal mi ngi noonu, daa mel ni mënoo wax ci moom lu sori.
Waaw, mi ngi noonu daal, moom daal mi ngi noonu, ndax dafa yéeme daal.
Daa yéem.
Waaw cheikh, ndax ku la defal te mënoo koo fay.
Ndeysaan.
Bi cheikh bi làqu ci saayir dafa tombeeg ñu lottu ci war koo mën a yéene ji amoon daal mooy cheikh bi nekk fi ak ñun ba ñu di ko defal, di ko defal ba suñuy doom di ko defal, suñuy sët ñëw di ko defal.
Ku def. Ndeysaan.
Ñun loolu moo nekkoon suñu yéene. Yàlla dogalul loolu ci saayir, waaye wóor nañ ne loolu moom defal nañu ko, ndax defal nañu, moo ñu may soxna ay soxna, defal ñu njaboot gu barkeel, moo nu may kër Touba.
Ndeysaan.
Ay gone Ndakaaru lañu, bu ñu mënee ñëw Touba gii di fi dëkk, dafa tàng, climat bi mel dafa tàng, ndox mi dafa xorom, awma fi bokk ku ma bokkal deret, awma ko fi. Ma doon xale juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, ba pare it am melokaanu nitu Ndakaaru, mu jël ñu indi ñu fii. Mor maa ngi ñëw, waaw maa ngi ñëw, waaw dama doon maa ngi ñëw. Ñoo ngi sant bu baax. Boo doonee nitu Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, mën a ñëw Touba gi di fi dëkk ba di fa am ay doom, di fa ami soxna, ba mu gënal ñu beneen dëkk bu dul bii, loolu.
Loolu Cheikh Béthio la, waaye bu doon ñoom la ñun duñ ko mën. Ndax ñu ngi doon rêvé naan dañuy tukki, di rêvé naan dañoo bëgg ay satu, dañoo bëgg fu nit fu ñu jàpp ne teraangay doomu aadama, lu ñu jàpp ne mooy teraangal doomu aadama, ñun jàpp ne loolu la ñu ñuutu. Waaye ñun ndekete li ñu Sëriñ Tuubaa dencal moo gën loolu. Loolu nag li ñu koy sante moom Cheikh Béthio, loolu da caa bokk, ndax loolu moom moo ñu ko defal. Serigne Saliou nag moo na ko woon fépp fu lu baax nekk dinaa ko boole, dinaa ko indi boole ko su jëm ci képp ku ànd ak yow sama jublu la. Moom Serigne Saliou Mbacke moo wax loolu. Daal na ko képp koo xam ne jébbalu na ci yow dana def lu ma neex te dana ma noppal tey ak ëllëg. Serigne Saliou ko wax de, képp koo xam ne jébbalu na ci yow dana def lu ma neex te dana ma noppal tey ji ak ëllëg lu jëm. Kon diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou du lu nit mën a comprendre, waaye da ngay xam li war ci diggante bi nga nekk ci loolu, te mooy ak taalibe. Moo ne ko sama diggante ak yow ñaari ndabi ndox la, ñaari ndabi ndox la, nga jël wattu ndaa di ci tànk lii du sot ci lii, di tànk ci lii du sot ci lii. Nee na mënoo cee xàmmee lu toq-toq yi wàll ci diggante bi. Daanaka toq-toq yi wàll ci diggante danañ la gént, da nga gént, danañ la gént, waaye loolu lépp ci toq-toq yi la bokk. Mooy lii ngeen seen nii ñu di ko def ci toq-toq yi la bokk. Lii ñu naan sëñ Béthio ak a baax, ak a mën a jëli nag, ak a mën a maye xaalis, ak a mën a nag, yooyu ci toq-toq yi la. Kon am na loo xam ne ñun mënuñu koo xam, te loolu mi ngi ci biir te mi ngi ñëw ëllëg. Waaw, bu ne ko nag bu ko ne benn cërub Yàlla moo wàcc sama wanag, joxuma ko mbokk, joxuma ko doom, joxuma ko taalibe, yow laa ko jox, yow Cheikh Béthio. Waaw, doomu aadama boo seen ñaari yëkk am daa am mbokk, mooy fa mu susoo. Doom mooy li nga meññi, muy sa takk ndeer. Taalibe mooy li wunnu yoonu murit. Moom sëñ Saliou Mbacke ne joxuma ko doom, joxuma ko taalibe, yow laa ko jox. Kon kan mooy Cheikh Béthio? Te boo laalee Cheikh Béthio doo gis ci moom dara, ak modeste ngay gis ci moom. Loo ko waaye teg te sëñ Saliou Mbacke tax nangu moom nangu na koo tegoo. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal Albourakh TV te Aziz Ale moom ko nit ku baax la. Lii dafa bokk ci moyens yi nga xam ne mën nga cee dimbali nit ñi ci ñu mën a xam ci seenu dund lu bari. Moom mu créé ko, yobal leen ngeen ñëw fii di jël ci mbirum sëñ Béthio ak Serigne Saliou Mbacke. Kon yéen da ngeen a dugg ci biir liggéey bi Cheikh Béthio di liggéey Serigne Saliou Mbacke, ci ngeen dugg. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal ak yëkkatiku, Yàlla bu mu doon su mujjantiku, Yàlla nañ koy def ay at ci barke sëñ moom it Yàlla yokk ay xéewalam.
Aziz Ndiaye ci màggal.
Waaw, moom Aziz moom, waaw Aziz moom wax dëgg Yàlla loolu su ko defoon fii bu doon da koo ñëw def ko fii ba pare safewul, ndax ci saayir am na kër gu mu bokk, waaye gis nañ ci jëmmam moom ne fépp la yamale. Wërsëg bi ko Yàlla jox roy na ci waajuram ba, ndax waajuram ba noonu la meloon, waaye moom dafa ñëw yokk wàññiwul, miinante wuñu, waaye ñenn sama njabootu xarit ña nga foofu ca moom. Muy nit ku baax, njëkkee ko nag ci biir kër gi mu nekk, te baayam daan ko fa doxee ba nu koy wax su génnee bu ko defee feneen day safe. Waaw, bég nañ, sant nañ baax, jërë ngeen jëf. Waaw, taw gi de moom xéewal la. Sëñ Salim moo ñu daan wax naan ndox mi lu mu gën a ñëw gën a baax. Nee na lu mu yàq defar lu ko ëpp. Nee na ndox mi lu mu yàq defar lu ko ëpp. Ñun nag ci dimension boobu ñun waa kër Cheikh Béthio ci lañ toll. Lu ñu gis rek dañ koy sant Yàlla, di ñaan seen taxawaay yàgg. Sëñ Saliou digal cuun Yàlla fi yàgg ak mboole seen njabootu Cheikh Béthio. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi, kaddu bi am na solo. Te ba tey rek dañuy wéyal ci li nga xamante ni moo jëm ci actualité Magal 2025 ak Albourakh TV. Ñu ñëw nga ñëwal ñu ci préparation bi, est-ce que yomboon na?
Waaw, préparation bi yomb na yombul, ndax wax dëgg Yàlla coono gi ci am yëpp coono ak bànneex la, ndax yàgg nañ koo defal sëriñ bi te aussi miin nañ ko. Bu waxtu wi teroo sëñ bi daf ñu yebal ñu wër biir Sénégal di dajale nag yi, di dajale xar yi, di dajale gileem yi ngir bu bis bi ñëwee ñu mën a liñ koy doyee ñu ni mu ko bëggee ñu defee ko noonu.
Ay nag Xar, gileem.
Waaw, nag, xar, gileem, lépp li nga xamante ne nii sëñ Touba wax na ko ngir bésam bi ñu santlee ko ko. Boo ñëwee fii di nga ko fi fekk. Comme ni ngeen Waaw, moom ni ngeen ko gisee, nag yi bari na, xar yi bari na, gileem yi bari na.
Xayma gi ci lan la toll?
Waaye booy wax lim day mel ni da ngay namb wala dara. Waaye ku fi ñëw xam ne mate na ko sëkk. Te at mu nekk lim ba ñu amoon, boo ñëwaatee di nga leen weesu lim boobu.
Nga ñëwoon ñu ci wàllu waañ yi ci Jannatu Mahwa.
Waaw, ni ngeen gisee nag yi ak xar yi ak gëlëm yi, sëñ bi dafa organiser noo xam ne sancaan yi lu mat 100 sancaan, maanaam ay waañ, dañ ko def biir Touba ak li ko wër.
100 sancaan.
100 sancaan. Sancaan bu ne dinañ fa yóbbu 10 nag ak la koy togg. Wàllu condiment, diwlin, soble, pomme de terre, lépp. Bu ñu nee màggal gi des na 3 fan, ci la ñuy tàmbalee bernde yi ba bisu màggal gi. Te amul xejj ak seen, ku ñëw ci nga bokk.
Préparation bi yombul woon wala yomboon na?
Waaw, yomb na, yombul. Mais lépp Waaw, ndax sëñ bi li yàgg nañ ko defal.
Nekk ci jëwriñ en même temps.
Lépp ci sëñ Béthio, di ko ñaanal mu di ñaan Yàlla taas ñu yokku leeram te taas ñu ci barkeem. Depuis sëñ Béthio lañ ko daan defal, boobu ñu ngi doon ay xale yu ndaw. Sëñ bi tamit wëlbatiku joxaat ñu confiance, ñu ànd ak moom di liggéey ak moom. Donc lu ñu miin la. Waaw, lu ñu miin la.
Kan mooy sëñ Saliou Thioune?
Sëñ Saliou Thioune, ndigal. Boo ne sëñ Saliou Thioune, nekkatul sëñ Saliou Thioune rek, mais dañ ci teg sëñ Saliou ndigal Thioune.
Ndigal Thioune.
Ndax sëñ Saliou ndigal Thioune bi, li ko ko may mooy jëfe ndigal. Te mooy sunu wasila. Moom moo fi utu baayam. Donc sëñ Saliou ndigal Thioune bi dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu neex la, ndax daa jëfe ndigal.
Waaw. Daa jëfee ndigal.
Waaw, daa jëfe ndigal, moo tax ñu naan ko sëñ Saliou ndigal Thioune.
Moo tax ñu naan ko sëñ Saliou ndigal Thioune. Lan ngay wax ci màggal 2025?
Waaw, di ñaan rek ndox mi bari na nag, wax dëgg Yàlla, waaye ndox Waaw, te ñu ngi waaj ñëw, na wax leen nañ ñëw rek, ndax ndox moom ak lu ci mën a dégg xewal la.
Ndox mi xaw na bari. Waaw, ndox mi bari na. Ci ñi nga xamante ni ñëwaguñ Touba te ñu ngi waaj a ñëw.
Dégg naa sax am na benn sëriñu Baye Fall bu ci wax, mais jotaguma déglu audio yi. Mais daal ni mu waxee daal mel ni daal waxee ne noo xam ne daal ndox moom xewal la.
Macha Allah.
Donc ñuy waaj nañu ñëw.
Nañ ñëw.
Nañ ñëw màggal ci jàmm te ñibbiwaat ci jàmm.
Ci jàmm.
Waaw, maa ngi profité aussi ci occasion bi di nuyu Baye Ale ak Aziz ak Baye Ale Ndiaye, ñuy samay mbokk promoteur. Profité aussi di leen nuyu. Wax dëgg Yàlla, muy taalibe Cheikh boo xam ne mi ngi def lu baax à travers Touba.
Nag bi.
Mi ngi def lu baax à travers Touba. Ni mu koy defee Tivaouane, noonu la koy defee Touba, noonu la koy defee feneen.
Gis nga li mu indi ci ay nag fii ci Touba.
Vraiment, vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Vraiment, te yàgg nañ ko suivre. Di ko ñaanal aussi jàmm ak salaam. Albourakh TV bi wax dëgg.
Innovation Albourakh noo gisee?
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu ngi innové loo xamante ne wax dëgg Yàlla ñëpp ñu ngi si teg seen bët te ñu ngi koy rafetlu.
Ndeysaan.
J'adore aussi tamit. Wax dëgg Yàlla mu doon diwlin joo xam ne diwlin ju sell la, gu ñu settantal la. Donc ñu ngi koy ñaanal daal lépp lu mu mbëbët ci ay innovation ak lu mu mën a doon, mu dajeeg ceeg tawfeexu Serigne Touba.
Incha Allah.